Aljana bi Aadama nekkoon bokkut ak aljana bi ñu jëm suba. Aljana boobu am na ñu wax ni mi ngi woon ci kaw suuf si.
Bi ñu bindee Aadama.
Bi ñu bindee Aadama. Am na ñu wax ni d'abord Yàlla bindee ko biir aljana, dinaa ci ñëw. Aljana boobu Yàlla dafa am ñu wax ni mi ngi woon ci biir suuf, ci kaw suuf si la nekkoon, ci kaw suuf si.
Fi ñu ne.
Fi ñu nekk. Am ñu ne déedéet, aljana boobu mi ngi nekkoon ci asamaan, mais dañ faa jëlee Aadama wàccee ko ci kaw suuf si. Maanaam man exemple, benn exoplanète la wala benn galaxie la sax boo xam ne am na benn planète bu extraordinaire bu fa nekk, Yàlla def ko fa. Peut-être mu ngi woon Andromède, waxeen la quoi. Andromède benn galaxie la boo xam ne mu ngi à 2 millions d'années lumière, à 2 millions 300 années lumière. Donc peut-être que mi ngi woon Andromède, am fa benn planète boo xam ne boo fa demoon da ngay fekk ni fii aljana la. Aljana boo xam ne degré bu yem la par rapport ak aljana bi jëm suba. Aljana boobu la Aadama ak Hawa nekkoon. Yàlla mi ngi bindee Aadama ci banu suuf bii ñu nekk. Defar ko, dugal ko ci aljana boobu, moo xam aljana ba ci kaw suuf si la wala ci beneen planète la. Bu bopp fan yële, xoolal rek Yàlla li muy def. Fan yële benn nit dafa ma woo, wax ma benn gént, daf ni ma dafa gént Aadama di jóge aljana di wàcc ci suuf.
Allahu akbar.
Gént bu doy waar la gént. Mu ne waaye dafa mel ni benn bulle, comme benn bal bu weex tàll bu trace, comme boule d'air. Boule d'air ni muy mel.
Ci la nekk.
Ci la nekk. Moo ko indi, moo ko wàcce ko ca benn montagne, te moom xamul ni Aadama effectivement ci benn montagne lañ ko wàccee.
Allahu akbar.
Mu ne ci benn montagne la ko wàccee, mais gisuma Xawaa, mais benn jigéen bu ñuul laa gis. Mi ngi ko wan ginnaaw, mi ngi wan ginnaaw Aadama. Ma ne ko effectivement Aadama noonu la wàccee. Bulle boobu muy gis mu mel ni Mel ni boule d'air.
Genre bal.
Malaaka la bi ko génnee. Malaaka da leen fay fekk ni leen tawaf. Xam nga maa ngi fi doon waxtaan naan Jibril bi muy jël Rasulaay dafa créé benn bulle. Bulle mooy loolu. Mooy lu mel ne benn bal bu rond bu weex, boo xamante ni si day transparente, comme xam nga boule d'air.
Genre verre lay doon.
Day mel ni verre. Voilà.
Ki ne ci biti day gis ki ne ci biir.
Mu ngoog, waaye leer la.
Leer lay doon.
Moom la Jibril defaral yoon bi, dugal ko ci biir pour mën a def dose yi, température yi mu soxla ak oxygène yi mu soxla ak pression de mercure et tout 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 li nga xam da ko soxla jëmmam jooju pour mën a dund, parce que bu ko exposé ci bit dafay dee. Exactement, ki gént noonu la wax ni noonu la gént gi mel. Ma ne ko c'est la preuve, neen mu wàcce Aadama foofu, et cetera, et cetera. Bon, pour te dire que ni Aadama biñ ko defaree ba pare, ci bitti lañ ko defaree, fu dul biir aljanna. Ba jëmm ji ñu jël composé quatre couleurs ban yi, tabax ko. Wowal ko 200 ans. Wowal ko mu nekk statue, comme statue de la Renaissance bi ngay romb.
Bu mel bi nekk ci Wakaam.
Bi ngay romb Wakaam. Imagine le statue bi jékki-jékki rek ni bu xet. Dinaa gis sax ay ñuy def ay animation yu mel noonu léegi.
Waaw, mu jékki génn.
Jékki-jékki génn rek dox. Gis naa sax animation bu mel Waaw, gis naa ñu koy def temps yi.
noonu. Waaw, def na fan yi ñu ngi koy def.
Mu jékki-jékki rek ni bu xet rek sempee ko rek dem yoon. Di pëccët.
Ah.
Di biir di romb dëkk bi dem.
Waa Wakaam ak waa Mamel dañ daw.
Dañ tasaaroo fooy xam jëm fa. Aadama noonu la mel. Bi mu paree, Yàlla daf ko defar ba pare. Ni ko: yaa Aadamu, uskun anta wa zawjuka jannati. Duggal, xam nga ko nekku ci. Uskun, duggal, anta wa zawjuka, yow ak sa soxna, ajjana.
Kon new fa woon.
Kon nekku fa woon.
Uskun.
Uskun anta wa zawjuka. Kon duggal aljanna yow ak sa soxna. Kon Aadama nekkul woon biir aljanna, loolu rek moo la koy prouver. Donc kon waa ji wax ni d'accord ma ci loolu. Aadama kenn defaru ko ca naaj wa. Na comprendre ne naaj wi, ce que ça veut dire, ça veut dire tout simplement que ni dañ ko defar ci environnement boo xam ne environnement coono la. Moo tax góor gën a ñeme coono que jigéen. Aljanna nag, Xawaa nag, environnement bi ñu ko bindee environnement de paix la, de tranquillité. Moo tax jigéen moo gën a mën a toog kër te du dem te du ko def benn problème.
Dëgg la.
Mais góor.